Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na benn vidéo bu ñu ma yónnee boo xam ne bii daanaka man jaraluma wax ju bare. Jenn jigéen ju nekk ca kaabatullahi, kon mi ngi aj ci guddi yooyu, nga xam ne dafa waroon a concentré ca la muy def. Am na sax yoo xam ne day war a xew sa kër, danga koy jéem a fénatal sa waa kër, fekk na nga joxoon leen consigne ne leen am na détail yoo xam ne daal bu ma sañoon bu ma nekkee ci aj ba du ngeen ma ci boole. Waxuma laak nag ay mbiri àddina, waxuma laak nag ay caaxaan. Nga dagg sa billet Màkka dem fas yéene jaamu sa boroom, amuloo benn xalaat bu dul toog ca Màkkatul Mukarram ca Kaaba ga di fa wax caaxaan yoo xam ne yii amul bopp amul geen. Nuru na lu nag lu ñàkk solo, muy delloo suñu wax wala suñu xalaat ci waxi suñu boroom tabaraka wa taala. Wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum azanun la yasma'uuna biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafiluun. Yàlla nee na waajal naa jahannama, safara jahannama, lu bari ci ay nit ak i jinne. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñooñe dafa fekk seeni xol ya du liggéey dara, seen xol du yëg dara, seeni bëtit du gis, seeni noppit du dégg. Yàlla ne nooñu dey ñoog jur gi ci biir kër gi ñoo yem. Yàlla ne déedéet, mën na am sax boo moytul jur googu ñoo leen gën a jub, ñoo leen gën a tegu ci yoon, ñoom dañoo sànku di wéy, sànku tegu gën a bon gu jur gi. Mu ne ñooñu mooy ñu yëgalul seen bopp dara, yëguñu ci seen yaram dara, alxaafiluun. Kon kooku foofu nga koy classé, danga koy yërëm, yedd yërëm a koy gën foofu, ndax ñàkk jàng, ñàkk yaru, ñàkk encadrement, ñàkk conseiller boo xam ne bii bala nga doon jóge fii da lay conseiller, jox ko coaché la, ne la foofa nag du lu ne nga fay yóbbu, waaye du lu nekk nga fay def. Yàlla suñu boroom wax na la ko ci alquran. Boo demee Màkka da ngay sàmm say cër, sàmm sa làmmiñ, sàmm sa bët, sàmm sa sàmm sa sàmm sa. Ngay wax ay waxi picc ci biir kaaba gi, nga xam ne loolu à la limite blasphème sax la, mooy da ngay jalgati xàqu suñu boroom, di jalgati xàqu bërëb bu tedd boobu nga taxaw. War nga ko tuub nag, parce que foofu loolu waxuwu fa, loolu waxuwul foofu ci bërëb boobu. Xaw ma nag ndax danañ la ko jottaleem déet, yaakaar naa ne sax nit ñi wax nañ ci ba noppi, wala boog say bokk, yaakaar naa ne ña cay nit ña ca bëgg lu baax woo nañ la ba ne la bala ngay génn Màkka tuubal loolu nga wax, parce que foofu waxi caaxaan yooyu nga fa wax méngoowul ak li nga fa doon defi. Naka noonu gis nañu tamit ci internet bi, man dama sonn, dañ may partager lu ne. Ak sabar la ñuy tëgg, nee nañu xale bu góor baag bu jigéen ba kii ngi tëdd, kii toog ci kawam di jëf jëfin wu ñaaw wu yiwadi. Ka nga xam ne mooy def vidéo ba moom nee na Jamra la ci joxar bi baaraam. Dëgg la, Jamra nag moom moo wooteel boppam ne moom day taxaw ci yu mel noonu. Jullit bu ne war nga ko dénoncer, ndax ku gis ci lu ñaaw danga ci war a waslu àq ci kemtalaayu la la Yàlla jox ci kàttan.
Ñii seen jëf, ñii seen wax, wala nga naqarlu ko, manifester ko. Jëf ja ñaaw na, fi ñaawaayu jëf commencé ba fu ñaawaayu jëf yem, jëf ja ñaawee na ko. Kon ñun ñii di simple citoyen, lu ñu mën wax ci rek. Jamra moom it nga wax lañ ca mën porter plainte, woote attentat à la pudeur. Waaye am na koo xam ni kii dorénavant moom lañ ci gën a yaakaar Jamra, muy yoonu Sénégal, justice su Sénégal, police su Sénégal, gendarmerie Sénégal, ñoom la ñu gën a xaar ci lu mel noonu. Loolu fuñ ko gisee ca bés ba, su fekkee ne woo nañ leen ne leen kaay leen xool gii sabar, war nañoo déplacer dem xool ko. Bu ñu demee ba weesu ñu gis ko, war nañoo enquête, lu leen yomb la, xam fan la sabar ga amee woon, ñu dem jëli ña ko defoon, tëggkat yaag ka organise sabar gaag, ña doon fecc ak ña doon jëf-jëf ju ñaaw jooja, ñooñu ñépp war nañ leen a jëli, yoon dal ci seen kaw ba ñu xam ni réew mi du réewum ñaaw téef, réewum yiw ak njekk la war a doon. Kon yoon lañ ciy xaar. Police mën na ko def ci defin bu gàtt boo xam ne bii mooy gën a gaaw Jamra. Te ñu ngi yaakaar ne ñii fi nekk bees, ñoom loolu danañ ci waslu seen àq bu baax ba lii fi xew dootu fi xewati, ndax nag lu ñaaw la. Suñu tomb tey nag bi ci am importance mooy kon lii ñuy waaj a wax ak yéen. Dañu gis Gora Khouma bokk ci Regroupement des transporteurs du Sénégal, ñu invité ko mu woote ci télévision wala ci plateau di expliquer li nga xam ni moo xew ca Baux Maraîchers, mooy garage ba nga xam ni moom moo remplacé garage su pompier ca Ndakaaru, moo remplacé it Colobane, yaakaar naa, ndax Colobane it defe naa amatul oto yëpp, ña ngay daje Baux Maraîchers. Ñu defati seenu defin, ñu dikk ba jub tabaski, ñu yokk paas yi, doublé am na. Gora Khouma wax nag, du samay wax, war a fay 5000, fay 10 000, parce que nit ñi soxla nañu, amuñu pexe te gisuñu fu ñu ko jooyee. Ngeen fayloo leen ñaari paas. Lay wi ngeen joxe mooy bu ñu jugee masala Ndakaaru dem Ndar, bu ñuy jugee Ndar dañuy vide. Gora, waxoo dëgg de, loolu moom waxi picc la. Bu ngeen demee Ndar, ña bëgg a ñibbi Ndakaaroo nga fa di leen xaar, ak feneen foo mën a dem ci Sénégal, boo yebee dem, boo yebee dellu si. Te yéen la xew ci garage ya xam ngeen ko de. Garage bu ne, chauffeur yi ak seen regroupement yi ña fa nekk xam nañu, waa Ndakaaru xam nañu lu nekk Kaffrine. Bu ngeen ko xamul ngi ne kon liggéeyu leen, parce que war ngeen fa am représentant yooyu, mën nañ leen wax ndax client yaa ngi fi wala nekkuñu fi. Te loolu moom day am parce que tabaski bu jubee, ña dëkk Kaffrine, ña dëkkul Kaffrine, ña ngay dem Kaolack wala Diourbel wala Ndakaaru wala Thiès. Kon oto yi yab dem yab dellu si la. Kon Gora, wax jooju moom wérut. Boo ci sukkandikoo ba ne kon léegi da ngeen di fayloo nit ki dem ak dellu si, pour lan? Fan ngeen teg di fayloo nit ki dem ak dellu si te amuleen ngoruk? Bu ngeen ko fayloon dem loo dem ak dellu si, mu fay 1000 dem, nga dem ba Ndar, soo doon wàññiku jëmaat Ndakaaru, est-ce que yow doo yeb ci yoon wi? An kay, boo gisee client jël ko di. Kon defoo ngor itam, dangaa waroon kon booy wàññiku doo jëlaat client. Te am na loo xam ne lii ñépp xam nañ ko, lu gel xel gàtt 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 xamees na ko. Xëy na démb ku dëkk Ndar mën naa yab jëm Kawlax ci chauffeur yi, waaye chauffeur bu dëkk Ndar boo xëyee Dakar, Ndar ngay yab, bëgg ñibbiwaale sa kër. Kon yab googu ngay yab, yaboo pour dem dellusiwaat vide, déedéet. Loolu itam lu leer naññ la, lu ñépp xam. Bésu tabaski, veille bi ñu ne suba la tabaski, chauffeur bu ne boo yebee sab dëkk ngay jëm, boo demee loo fa fekk xam ne loola la.
Kon wax yi ngeen di wax du wax yu yenu maanaa. Wax yooyu yenuwul maanaa. Li ngeen wone nag mooy amu leen yërmande, amu leen yërmande, amu leen yërmande ci nit ñi. Man li may wax laa gëm. Ndax nag gare routière yi ku ci dem gis fa façon ak comportement yoo xam ne dara rafetu ci nag moom. Dëgg Yàlla. Man yàgg naa caa dem, yàgg naa dugg ci gare routière. Samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, samay dëkkandoo yu baree bare bare ay chauffeur lañu. Waaye jikko yi ngeen di wane moom yu des a des a des la. Yu des la. Parce que da ngeen di jekku ay client di leen def lu leen neex. Bagage yi rek léeg-léeg ngeen teg ci client lu jaadoo di. Gis naa fii koo xam ne kii la ngeen ko bëgg a fayloo dafa bañ. Mu ne doon loolu duma ko mën a fay, ñu ne ko kon wàcceel, mu wàccee. Yaakaar ne beneen oto bi bu dikkee ñu ngeen complot ko, loolu ci sama kanam la xewe. Ngeen complot ko, oto bu dikk ngeen jox keneen, oto bu dikk ngeen jox keneen, oto bu nikk ba mu tumuranke bay bëgg a jaaxle. Man mii maa mujj jël sama xaalis fayal ko bagage ya mu dem. Tey façon boobu bari na. Ku ngeen bëgg a yab, yab ko. Fu ngeen àgg te mun leen, gisu leen fa lu ngeen di jël, nga ne ko fii du arrêt. Ak yeneen, ak yeneen, ak yeneen. Réeral bagage yu jàmbur. Am na kook sama jarbaat la, sama sëta. École di waaj a tijji, mu dem ci vacances yi ci maamam. Di ñibbi si, ngeen réeral valise am. Kooku ñaata kaa? Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ay junni junni kaa la. Te ngeen waroon mën a fexe ba xam bagage yi nu ngeen koy enregistré. Bind ci turu borom, bind ci numéro téléphone ba. Suy wàcc ngeen contrôler ko ba mu leer. Tooñ yi ngeen di tooñ nit ñi jéggi na dayoo. Ñu jub si. Ngeen def la ngeen defoon. Ministre bi ñëw wax ak yéen, ngeen koy fontoo di ko këll-këllee parce que jikko yooyu ngeen yor. Muy naxanteeg yéen, ngeen di fontoo nit ñi. Ngeen xam ne nag buur moom moo ëpp doole baadoolo. Ndax da ngeen a yaakaar ne jekku ngeen nit ñi, jekkuwu leen kenn. Moom mu dem defi li ko yoon may. Boo maraîcher moomu leen ko, nguur a ko moom. Mu dem indi oto yu gën seeni oto, climatisé. Gën leen a gaaw ba pare gën a yomb. Ngeen génn di wax lu ngeen am lu ngeen di wax, amu leen lu ngeen di wax. Téye seeni làmmiñ moo leen war. Am na ci ñu def ak njub, ña nga ca ministre bee ko wax it. Ña ngay yeb nit ñi di dem normal di dellu si. Am ci ñuy defuk caay-caay di defi nduxum. Ministre bi dem jëli ay bus indi. Loolu yaakaar naa ne bu ñu dundee ba ca kanam war nañ ko mën a gën a yaatal. Bus yi gën a bari. Bu ñu jubee événement, ku bëgg a liggéey da nga liggéey, ku bëggut a liggéey bus yi jël passager yi yóbbu leen fa ñu dëkk. Looloo war. Nii rekk nag la war a demee nag. Ministre bi loolu mu def, beneen ministre ci domaine am. Lii buñ ko jàppoo fii ak déwén, réew mi nit ñi dañu ne nojj. Dañu ne nojj. Ministre bu ne ci sa ministère, ña nga séqal liggéey, bu fekkee jaaruñu yoon, nga dem jël say pexe ak ay moyens yu ànd ak doole, dikk def liggéeyam à sa place. Bu ko defee defaat léegi ñu régler, parce que dañoo yàpp nit ñi. Mu des nag suñu boroom. Loolu ñu faral di wax karma. Karma mooy jëf ju dellu si ci boroom. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Ku def lu bon da nga gis wàññeent wa. Yàlla nag nii la koy defee. Misaal yi nag laa joxe, waaye xaw ma dëgg-dëgg nu muy demee. Dañuy jub événement, nga kottu nit ñi kepp leen. Ñu war a fay 1000, nga fayloo leen 2000. Di dajale, di dajale, di dajale, di dajale, suñu borom ne patt noppi di la seetaan. Nga dajale, dajale, dajale ba pare, si sam tabaski neex na. Nga daal di yàpp sam xar, daal di dem feetoog sa waa kër ba mu neex la. Ñu xëy ñaari fan tabaski, sa moteur ne tell. La nga dajale woon xëy na 160 000 la, moteur ba 300 000 lay jar. Yàlla du nit. Noonu nag yaakaar naa ne yàgg ngeen koo dund.
Wala nga am beneen paan boo xam ne bii doo xam foo koy yenni ko. Wala leneen dikkal la loo xam ne faaw nga jël alal def ca ju ëpp moos la nga kottoon nit ñi def leen ko. Lii mi ngi am de. Mi ngi am, xool leen seen bopp. Waaye nag xam nga ku xamul Yàlla, gëmul Yàlla, day naqaree teg ci yoon wala nga wax ko lu mel ni mu xam ko. Jànge leen ci lii ma leen wax. Am na loo xam ne ku ko def nit ñi dana neex ca ba nga koy def, waaye bés bu suñu borom dikkee nga xam ne dëgg la. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.